Asalaamaaleykum, man Wally Ballago Seck. Yàlla xam na ne maa ngi seetaan Infos Rewmi parce que information dafa baax ci réew te nag ay bandi ngeen.
Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Comme ni ñu koy defee nag ci seen biir émission Un Tour Chez, tey dañu am mbégte ak contentement dalal benn ndaanaan boo xamante ne ni doomu Mauritanie la, doomu Sénégal la tamit. Ah, kooku nag du kenn ku dul Petit Mass. Du ñu def nag lu dul nuyu ko balaa ñuy tàmbali waxtaan bi. Petit, ñoo ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di siyaar képp ku ñuy seetaan aussi, di rafetlu aussi ci invitation bi. Maa ngi jégalu aussi samay wolof.
Amul problème, xam nañ ne wolof yi leerul.
Leerul loolu.
Mauritanie nga gën a yàgg que Sénégal.
Waaw, loolu la gars yi di wax.
Mais lan moo la dugal si way, Petit?
Bon, man moom mun naa ni ci famille waykat laa bokk parce que samay grand frère ñoo doon way, donc sama papa aussi waykat la woon, donc virus bi moom topp quoi, noonu laa la ko mën a expliquer. Donc man tim ma judd nekk waykat.
Depuis quand nga commencé way?
I waaw, yàgg na nag, ça fait depuis 2005 laa commencé, laa njëkk def sama premier maquette, maa ngi ko def 2005. Bon, depuis 2005 daal ba léegi maa ngi def musique, maanaam yàgg na.
Mauritanie ngay woy wala Sénégal?
Maa ngi ci diggante ñaari dëkk yëpp, mais Mauritanie laa gënoon basé wu, mais pour l'instant.
Et say production yëpp Mauritanie la?
Bon, am na si certaines yu may def Mauritanie, mais am na si yu ma def aussi fii. Donc am na benn sax bu mu def ak Fifty, maa ngi koy nuyu au passage, Fifty bu nekk fii. Donc def nañu maak moom benn hommage Akon bi, maak moom ñoo ko defandoo woon fii.
Ah, da ngeen def hommage à Akon. Lan moo waral hommage à Akon bi?
Akon sama idole la, donc ñu bare surtout.
Moo tax nga def noir ni comme moom.
Surtout, waaw, surtout côté boobu aussi bëgg naa ci leeral. Donc ñu bare dañuy def nii, da ngay def hommage bi pour Akon def ci yow dara wala yooyu. Kuy dé ku ma yàgg déglu dina xam bu baax que Akon sama idole la, idole la sama, surtout que moom def na li nga xamante ni vraiment mérito na nekk référence. Kon noonu laa ko mën expliquer. Donc lu mu def pour Afrique sax laay wax, lu mu def pour Afrique rafet na. Man ma def mag fi si ñu def hommage boobu, donc loolu la woon rek quoi, mais du dara. Ñu bari sax may laaj: yow, yow pourquoi Akon ba nga ko def kii hommage bi nice na, pourquoi defuloo lii wala? Ma ne ko du loolu moo nekkoon objectif bi. Objectif bi mooy dañu amoon yéene rendre ko hommage te def nañ ko quoi. Donc mooy
Bi ngeen ko rendre hommage, est-ce que def na ñëw, maanaam remercier na leen ci loolu wala déggante woo leen ak
Waaw, si, déggante nañ parce que joué nañ ko ci jour bu muy sargal papam bi. Moom moo nu invité, moom ci boppam moo nu invité. Donc avant loolu dafa amoon benn frère bi nga xamante ni daf ko jege. Moo ko tegaloon son bi, mu gis vidéo bi, donc mu invité ñu ci jour bi, mooy bu muy sargal papam ci année surpassée la, yaakaar naa suñu juumul. Donc joué nañ ko foofu, mu apprécier que après ñu woo ñu, ñu def ay photo, ñu waxtaan, donc ñu waxtaan ci lu Non, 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 pas de xaalis.
Mu jox leen xaalis? Non, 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 waxal Bu ma nëbb, xam naa ne jox na la ci millions yi.
Non, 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 non. Ñëpp xam na ne Akon Non, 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 pas de xaalis quoi.
Est-ce que joxu la milliard sax? Ah, da leen juste encouragé rek.
Yeah, juste Encouragé aussi. Non, waxtaan nañ nag, waxtaan yi nga xamante ni ci entre ñun ak ñoom moom la. Donc waxtaan nañ ci ay affaire bëri, ci ay côté projet aussi, ci côté yi nga xamante ni buñ ko soxlaa mën nañ ko contact, am nañu ay link yu baax ak moom. Donc loolu moo ci am solo.
Mais ba tey yéen a ngi garder contact?
Contact yi, si. Mais pas man nag, mais Fifty.
Ah, yow lan moo tax yow, est-ce que du da ngay nëbbatu rek?
Ci ginnaaw Fifty.
Gëm naa ni ah, dafa mel ni da ngay nëbbatu de.
Waaw, si, maa ngi ci ginnaaw rek.
Ok, macha Allah. Ñu gis ni aussi récemment yaa ngi génne benn son bu tudd Take Mine, ah. Mu nekk son boo xamante ne ni mën naa ni Sénégalais yëpp dañ ko apprécier. Kan moo la jàppale si son boobu, Akon la wala?
Non, pas Akon. Man dama am label bu may liggéeyal bu nekk Mauritanie, bu ñuy wax Zigmelo. Donc ñoom sax dañu war a ubbi fii benn label bu bees. Ñoom ñoo tax ma ñëw fii aussi. Donc Take Mine bi foofu nga may laaj. Donc Take Mine bi aussi affaire la bi nga xamante ni ça parle, son la bi nga xamante ni ça parle de moi, parce que tellement dama yàgg def musique, dama yàgg def musique que ñu bëri dañ may wax ni: yow Mass, bu mu demee ni yow ak talent bi nga am bi, pourquoi gars yi xamuñu la ak wolof bi ngi, surtout ak wolof? Dégguma wolof bu baax, mais wolof laay woy comme ni koy gars yi di expliquer. Wolof laay woy, dañ naan: yow pourquoi ni nga yàgg si musique depuis 2005 ba léegi, ça fait des années, ak talent bi nga yor bi, pourquoi gars yi xamuñu la ak affaire yooyu noonu? Man la non, bu jotee rek day yomb. Ci biir Take Mine bi loolu laa siy wax. Donc yàgg bi kenn xaw ma, mais jàngal na ma li nga xamante ni am naa dal bi nga xamante ni leer na ma ni une fois Yàlla bu defee affaire yi nii rek, donc ñëpp daañ nangu quoi. Son bi ça parle de ça quoi, ci loolu lay wax noonu.
Maanaam danga kii wax ni wan ni yow yàq.
Non, man dama aay. Waaw, non, man dama aay. Man xam naa soxlawu ma kenn wax ma, soxlawu ma, non, soxlawu ma kenn di mu wax yow da nga aay wala kii. Mais man sama bopp, parce que damay déglu.
Da nga gëm sa bopp quoi.
Non, pas gëm sa bopp boobu gars yi di wax, non, dama gëm sa bopp, mais man je sais très bien que sama musique, après nga dem déglu, xam naa yow déglu bu baax bi nga déglu ci ginnaaw. Après Waaw, tuuti
Non, déglu naa si tuuti nii rek. mais xam naa ni mooy loolu quoi, am na lu ci nekk. Mais secret yi nekk si biir yëpp tam waxoo ñu ko.
Moom laay wax, secret yooyu noonu moom fii lay feeñee.
Ah, moo tax.
Mën na jaare fii sax ci affaire bi ñuy def nii donc.
Macha Allah, kon Sénégalais yi di leen déglu ki nga xamante ne nii mooy Petit Bass, di suñu frère aussi, di Mauritanien mais en même temps sénégalais. Mauritanien sénégalais yaa ko wax léegi. Ñu bëggoon xam lan moo tax nga ne tu es mauritanien et en même temps tu es sénégalais.
Waaw, question bu dinaa si sawar a tontu parce que avant tout d'abord Sénégal ak Mauritanie benn la. Donc Rosso Mauritanie, Rosso Sénégal. Kaman dëgg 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 événement bi lañ la samay waa kër ñëw Rosso Sénégal. Donc man rek maa judd suñu waa kër, man rek maa fi juddu Rosso Sénégal. Donc sama yaay aussi Ndar la dëkk, sama pap Mauritanie. Donc noonu laa ko mën gisee. Mauritanie la ñu xam nag parce que fa lañ màggee, fa lañ yoroo, fa lañ defee lépp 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 lépp. Mais sama yaay Ndar la, donc loolu mooy sa Ndar la dëkk. Donc loolu mooy sama part biir Sénégal. Sama yaay côté yëpp Sénégal la, papaam Ndar, Alaaj Ceerno bu nekk kër lawbe yi yu nekk Ndar. Donc xam na siiw nañu.
Tu es lawbe?
Waaw, yow bien, sama yaay lawbe la, bien sûr. Sama papa naar la, naaru géwél yooyu.
Moo tax nga nekk lekk lawbe ba pare te nekkoon di taasu affaire yooyu noonu?
Waaw, non, man je préfère def rap bi quoi, mais damay taasu nag.
Non, lawbe buy rap jafe na de.
Si. Loolu Loolu la gars yi di wax, lawbe buy rap jafe na, mais maa ngi nii.
Lawbe buy rap moom. Mais est-ce que yomb na tamit?
Ah bon, yombul, c'est pas facile parce que début bi nu mu ko mën a expliquer, c'est-à-dire que man su ma toogee fii di la expliquer comme yàgg-yàgg ba mu si def rek. Donc am nañu lu bari li nga xamante ni man su ma koy expliquer fii dina jël temps bu bari parce que tellement de diggante man sama musique ak samay waajur. Sama yaay bëggul woon ma def musique parce que élève bu baaxoon, dama mënoon jàng, macha Allah, catoma sama bopp. Sur sama papa aussi daf ma gëmoon ci côté boobu aussi, jàng bi. Mais mun naa wax sax musique bi moo xaw a yàq tuuti, te tellement dama léejoon aussi, tellement dama bëggoon musique, benn père bëgg bi nga xamante ni dama yëg concert am na beneen dëkk, sama dem pexe bu may am pour dem mooy damay daw, damay faax. Comme noonu laa ko mën a expliquer, dama léejoon. Donc loolu bokk na si lu yàq sama jàng. Noonu laa ko mën a expliquer. Sama yaay bëggul woon may def musique, mais après moom si boppam day toog rajo Mauritanie, parce que peut-être fii xamuñu ma, mais fee bokk naa si artistes yi gën a mag yi, du ma artiste bu ndaw, bokk naa si artiste boo limee benn, ñaar, ñetteel bi man la ci Mauritanie yëpp laa lay wax ci côté rap bi. Donc sama yaay di seetaan sama clip wala di déglu samay son ci rajo bi, naan: "I kii gars yi dañu yow la, kii yow la." Finalement sama fans la mujj nekk. Donc mooy loolu quoi, yombul woon. Waaw, wala sax yombul sax ba léegi sax laay noonu laa koy expliqué ba léegi.
Yombul ba léegi parce que nee nga yombul woon, après nga ne yombul ba léegi. Lan moo waral yombul ba léegi bi?
Yombul ba léegi pour ci bëtu nit ñi lu ñuy gis, parce que nit ñi pour ñoom, pour nga pour pour ñu pour ñu gis la comme bëtu star, foog ñëpp di la coow. Noonu la ñuy waxee te même man sama côté musique laay nekk star. Su ma gisee ni def naa musique bu am bu kawe, c'est-à-dire que li nga xamante ni sama musique man leer na ma ni man R. Kelly bu dégloo sama musique day wax: "Waaw, kii kan la?" Man foofu laay mesurer sama bopp quoi.
Ok, yow kon yow si américain yi.
Non, pas américain yi, dama naan non, Youssou Ndour bu dégloo, non, dama ni comme par exemple sama musique. Non, góoma américain yi, comprendre man ay Père Ndiaga Mbaye, Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, ak kii nu mu tuddati, Souleymane Faye, ñooñu lay déglu, comprendre nga. Ci côté africain yi ay Lokua Kanza lay déglu ak Charlotte Dipanda. Maanaam man comme dama la jox exemple rek, ma ne ñooñu seen bopp bu ñu déglu sama musique ma dana naan: "Waaw, kii kan la?" Buñ ma gisee ma dana: "Est-ce que man maay def musique bi?" Commentaire yi bari na nag, mais li mu lay wax daf ma leer moo tax, comprendre nga.
Kenn du la laaj kan mooy sa rappeur préféré, parce que bu ñu la ko laajee tu vas dire c'est Akon, ah.
Waaw.
Voilà, léegi kan mooy sa mbalaxmaan préféré?
Sama mbalaxmaan préféré yii, man nag dama am benn fans, dama am fans nag, Viviane. Moom dama koy déglu bu baax a baax. Man Viviane moom fii laa koy waxee, Viviane moom sama.
La moo tax nga bëgg Viviane yow?
Viviane wayam te des fois sax am na nit yi may wax: "Yow ni ngay woyee, ni ngay daanelee dafa niroog Viviane" ak affaire yooyu noonu. Surtout man dama sentir wayam quoi, dama bëgg musique am. Surtout moom aussi, Wally, Youssou Ndour aussi, comme Wally, Souleymane Faye, Viviane daal mooy sama fan si mbala. Boo nee mbala, man Viviane mooy sama fan si. Mais comme mbala, damay déglu Youssou Ndour, damay déglu Wally Seck, damay déglu Souleymane Faye, surtout Souleymane Faye damay
Mais est-ce que am nga relation ak artiste sénégalais yi?
Waaw, surtout waaw, loolu am naa relation, comme par exemple Fefsi, dañuy liggéey lu bare ak lu mu tuddati sax Jaamaan, dañuy wax lu bari. Dip aussi amoon nañu ay contact tuuti quelque temps après mooy loolu. Donc
Lan moo waral quelque temps rek après mooy loolu?
Waaw, loolu man mënu ma xam. Amoon nañu amoon naa numéro am, dañ doon wax maag moom ba naroon nañu def dara sax, naroon nañu def dara.
xam da nga
Donc ba ñu taxaw si ba ma jox ko soob ñu waroon ko def, mais quelque temps après mënut ko jot, mu réer carrément, gis mu fenn.
Lan moo la réer, contact am wala moom nga?
Moom moo ma réer carrément.
Ah, jotatoo ko téléphone quoi.
Jotatuma ko téléphone def dama ko doon.
Est-ce que du millions yi li mu bari moo tax?
Ah, man du ma juger parce que xam naa artiste ni mu mel.
ak kii bi nii.
Donc man mii nga xamante ni si yóogum sax bu baax day saturé sama côté ba mooy loolu. Moo tax du ma juger benn côté boobu, du ma si juger benn artiste. Et aussi am naa relation ak Xumaan aussi, sama grand la, des daf may jàppale surtout fii bu baax, ak Mass MASS. D'ailleurs sax série bi, série doomu gaynde bi, mi ngi invité na ma ci pour ma def benn son pour mu def ko ci série bi. Donc am naa fi ay tuuti tuuti tuuti, yàkkamti ma parce que xam naa un jour viendra Sénégal yëpp kat ba xam.
Mauritanie ak Mauritanie ak Sénégal fan moo dàq?
Non, Sénégalais yëpp. Man moom.
Yow dafa mel ni doo delluwaat Mauritanie de.
Waaw, man fii moom dàqal. Man bañ ko Mauritanie yi dañ ma koy wax sax yow boo demee Sénégal dootoo bëgg delluwaat. Fii moom ma dàqal parce que fii nii laa bëgg toj, waaw.
Mais en tant que jeune artiste chanteur, nan nga gisee musique bi, musique sénégalaise, nan nga ko gisee yow?
Waaw, donc man foofu noonu du mu ci mën a sore parce que géemu ma fii bu baax, comme ni ko expliqué, du fii laay géemee bu baax. Mais pour man Waaw, man pour man maa ngi déglu musique bi, affaire yi dop.
Déglu, mais yaa ngi déglu.
Ah, fii Sénégal affaire yi dop seere na, nekkul fi nga xamante
Gis nga ni affaire yi seere na nii.
Seere na, seere na bu baax a baax a baax.
Tey ji yow boo doon natt sa bopp, fan ngay teg sa bopp fi mu toll nii? Parce que nee nga Mauritanie, buñ limee benn, ñaar, ñett, yow.
Waaw, man Waaw.
waa ci nga. Léegi fii instant bi boo doon natt sa bopp, fan ngay teg sa bopp fi mu toll nii?
Fa laay teg sama bopp nag, man xam naa si dara, dama aay de. Sénégal yi nag dañ affaire yi def seere, mais man xam naa sama bopp quoi. Fii mën naa fi am dara bu baax a baax a baax baax. Loolu laal mën a expliquer quoi.
Yaakaar nga ni ëllëg daal mën nga toll fi nga xamante ne nii ay Waali toll nañ fa ay?
Non, man ci côté boobu nag, ci sama côté vision, du gisuma pour kii rek quoi, pour Sénégal wala Mauritanie rek. Man damay essayer def li nga xamante ni comme àdduna bi yëpp daal la man foofu laay viser quoi, dëgg-dëgg nag, pour wax dëgg rek quoi, déjà pour àdduna bi yëpp xam ma wala Afrique yëpp xam ma, noonu laa ko mën a expliquer, mais pas pour nekk ci kaw Mauritanie wala nekk ci kaw Sénégal, xëcc pas loolu. Def ma musique boobu sax quoi.
Ok, depuis quand nga ñëwaat fii nii Sénégal?
Bon, une semaine laa fi def léegi. sama ñëwaat bi Parce que dama dem, gars yi tëj coronavirus bi, gars yi tëj yoon bi, amuma woon yoon.
Une semaine nga fi def. Ah, nan ngeen dundee Corona bi foofu?
Comme fii rek, affaire yi moom tar na fépp. Gars yi début bi gëmuñu ko woon, mais finalement mooy loolu, waaw, mooy loolu.
Nee nañ naar dafa ragal de.
Même wala fi dañ ragal.
Est-ce que naar yi gënuñu ragal? Parce que damay gis sama caméraman bi Papa Mbaye, puisque moom Mauritanie la jógee, parfois nga gis ko mu daw nii rasu affaire yooyu. Ah.
Effectivement, naar yi moom dañ ñëpp xam ne naar dafa ragal, surtout moo tax it mooy loolu. Affaire bi demenewu leen benn côté boobu quoi, parce que ñoom dañ teel a reculer, dañ teel aussi dañuy dégg, surtout bu leen waxee lii ñoom dañuy déglu. Surtout man loolu laa gis ni que moo tax affaire yi tollu leen foofu noonu quoi. Mais mooy loolu, coronavirus moom coronavirus àdduna bi yëpp la, waaw.
Léegi ñu bëggoon xam aussi ci yan projet la ki nga xamante ne ni mooy Petit Mass nekk.
Waa, maa ngi si ay affaires yi, maa ngi si ay affaires yu bëri. Ñu ngi woon suñu album waroon na génn depuis ci 2020 bi, mais ak pandémie bi moo tax finalement ñu aj ko. Mais pour l'instant maa ngi ci ay featuring yu mu war a def fii. Bëgguma wax nag man ak kan parce que c'est pas encore sûr. Donc pour l'instant maa ngi ci ay préparation vidéo, ay featuring yu mu war a def fii. Benn vidéo bu ma son bi Mauritanie laa ko defee, mais vidéo fii lañ koy defee incha Allah, ak benn featuring bu mu war a def fii ak benn artiste fii, te xam naa bu ngeen daa ko yëg incha Allah bientôt. Ñu ngi ci tànk yooyu. Donc c'est pour bientôt incha Allah.
Teg moyen bi, est-ce que doo ñu ci may tuuti?
Yeah.
Duma bana bana bana, li nii du ay caaxaan. Teg mind gis nga mun naa ko teg muy nice. Li nii du ay caaxaan. Teg duma bana bana bana, li nii du ay caaxaan. Teg mind gis nga mun naa ko ceen muy nice. Li nii du ay caaxaan. Du dama fàtte fi ma jot a tàmbali ba fii, fi ma war a jaar ba mu yóbbu ma fu soore. Yow nañu bàyyi gent bi lu ñu mën a jëli fii nii. Ay job dëgg la, du caaxaan, foog nga nangu def ko. Job du yow fu samsar def sama kemtulaayu kattan. Babakan may ki nangu tànn bi yoon, nangu ko defe fi mu nice. Ma li may def dama ci barde, nangu ma gëm affaire de aye. Check my way, I'm working night and day.
Ah, macha Allah. Kon nag ñoo ko déggandoo, loolu la leen Petit Mass wayal. Ñu bëggoon a xam lan moo nekk aussi sa dernier mot.
Waaw, maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax a baax, surtout loolu di nuyu waa Mauritanie, surtout di leen nuyuwaat. Ah, te xam naa ne daañu seetaan lii. Ah, di remercier papa, maa ngi lay big up ci invitation bi aussi. Ah, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu Sénégalais yëpp. Noonu la ko expliquer. À bientôt, yeah.
Ok, joo ko déggandoo, yéen a ngi woon ci seen biir émission Un Tour Chez. Ñu àndoon ci ak ki nga xamante ne nii mooy Petit Mass, di un jeune boo xamante ne nii il est mauritanien comme ni ma ko waxee sànq, et en même temps sénégalais. Ah, donc nag du ngeen def lu dul jéem ko jàppale ngir mu def li nga xamante ne nii moom la bëgg, muy musique. Ah, ñuy remercier aussi sama caméraman bi, beneen mauritanien bi, moom tapet la quoi, Papa Mbaye sama caméraman. Ok, maa ngi leen di remercier, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon.
Asalaamaaleykum, man Wally Ballago Seck. Yàlla xam na ne maa ngi seetaan Infos Rewmi.
Hello everybody, c'est Astar, yaa ngi seetaan Info Réew Mi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Man Bambaly Seck, maa ngi seetaan Info Réew Mi. Waa Info Réew Mi sàcc nañu sama xol bi de.
Info Réew Mi salminima, salminima.
Man Oumou Sow, maa ngi seetaan Info Réew Mi. Ay xibaar yu doy waar, xoolal xale yu xarañ ñoo fi nekk, macha Allah. Info Réew Mi moo koy bom.
Info Réew Mi, naka réew mi, kontaan naa ci yéen.
Waa asalaamaaleykum, man Penda Guissé, maa ngi seetaan Info Réew Mi. Wax amul dara amul.
Parce que information dafa baax ci réew, te nag ay bandi ngeen.